Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Kàddu yu Aminata Touré yëkkati jëmale ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ koy dooree ngir tontu ña nga xamante ni daal jamono bi seen yitte peut-être moo di dénigrer image u président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ak daal lu mënti am nag, moom Mimi Touré jàpp ni daal jamono bi njiitu réew mi ci liy jëmal Sénégal kanam la nekk, nekk fi di xiiroo, nekk fi di gaañoo ak a yàq deru leader politique. Mu di ay kàddu yu nga xamante ni daal moom la Mimi Touré xamle foofu nekk ci diwaanu Ngaye Mékhé, ci ab itam benn tournée bu nga xamante ni daal mi ngi ko doon amal nag ci intérêt parti bi di Kiiraay. Waaye itam daal nag moom Mimi Touré nag jamono bi jàpp ni daal képp ku nga xamante ni nag yaa ngi adhéré ci parti Kiiraay bi, leen rek mooy tax a jox fexe daal nag mbokk yi ba réew mi gën a jëm kanam, dimbali jigéen ñi ak itam sax nag mbokk yi daal nag fexe daal ba jàppale ndaw ñi nga xamante ni dañoo soxla liggéey. Loolu lépp daal tey jii moom moo tënk ay initiative yu nga xamante ni nag moom moo lal parti Kiiraay bi. Ak daal lu mën ci am nag, Mimi Touré nee na nag ñun duñu tontu benn gaaruwaale itam daal njiitu réew mi ci itam nag tànk yu mu nekk nii, ci tànk yooyu rek la ñuy topp ba tey ren mbokk yi, ci intérêt parti Kiiraay la ñuy des nag wax daal ci la nga xamante ni moom itam njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb daal dina ko itam nag publier itam nag ñaax bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci parti bi di parti Kiiraay. Jàpp ni daal nag jamono bi leen rek moo tax a jóg parti daal moo di nag fexe ba ñu wàcc ci biir réew mi nag mbokk, fexe itam daal nag ba organiser nag parti bi nag ci diggante ndaw ñi, jigéen ñi, mag ñi ak sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di jàngalekat yi, way laago yi ak saa itam nag ña nga xamante ni ñooy transporteurs yi ak ñi itam nag yëngatu ci wàllum caada. Loolu lépp nag mbokk yi nekk daal lu nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ko ci communiqué boobee ne waaye tamit itam nag bàyyi xel lu baax baax nag lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci daal mbirum jaayum carte de membre yi nga xamante ni nag moom moo di carte bu parti Kiiraay les patriotes républicains. Ak daal lu mënti am nag mbokk yi, njiitu réew mi nag mel ni sax kuy wax daal ni ko caaxaan faaxee, nañu jublu ci liggéey bi nag ngir parti Kiiraay sam ba mu dëgër këcc, wane la nga xamante ni nag moom moo di mëninam ci itam nag liggéey bi nga xamante ni fas yéene koo amal ci biir réew mi. Waaye tamit nag mbokk yi daal ca boobee jamono nag moom Ousmane Sonko njiital parti Pastef daal mu ngi woon ci week-end bi ci diwaanu nag Louga ak li ko itam nag def ab tournée, moom itam daal nag mbokk yëkkati ay kàddu jëmale ko daal nag ci tolluwaay réew mi. Jàpp daal nag jamono bii leen rek mooy actualité moo di moom njiitu réew mi nag na def ab décret nag jàpp ab élection, ndax jàpp nañ daal tey ji nag décret bi nga xamante ni nag moom moo dàq ñu nekkoon ci moom daal ngir nag jëlee leen ci poste yi nekkoon nag décret boobu itam daal nag mbokk yi war na mën a itam nag jàpp ab bis ngir élection am daal ñu sëgg bëre. Kàddu yooyu daal Ousmane Sonko moom wax daal di xamle. Waaye itam daal mbokk nag yeneen kàddu yu nga xamante ni itam nag daal dina itam nag jib ci week-end bi daal moo di nag ay kàddu yu Mary Teuw Niane nag daal di yëkkati, jàpp ni daal nag réew mi am na imposteur, ndax jàpp nañ daal daf ci am itam daal nag ku nga xamante ni jamono bi itam nag dafa diwoo lu mu xeeñu itam nag di incarné sax lu nga xamante ni nekkul ci moom. Loolu nag du suñuy kàddu, kàddu Mary Teuw Niane la. Ak daal lu mënti am nag daal Mary Teuw Niane nag xaatim xaatim moom daal jàpp ni daal mbokk yi am na yu bëree bëri yu nga xamante ni nag feeñagul ci bëri Sénégal, waaye daal nag la ñuy wax daal nañu itam nag yónni yàgg mel ni daal nag Mary Teuw Niane jàpp ni daal yàgg-yàgg nag la nga xamante ni nag moom moo làqatu dina feeñ, Sénégalais yi daal di koy xamal seen bopp. Waaye itam daal nag mbokk yi sax mel ni nag sax kàddu yooyu itam daal nag ñu bëri nag fàttali ko nag moom Mary Teuw Niane lu baax ci li nga xamante ni nag mu ngi ko doon wax ci Ousmane Sonko, te nag mu bëti ko waxaat lii. Ak daal lu mënti am nag ñoom li leen jaaxal moo di ñaari kàddu yooyu ban lañ ci daal di jàpp mu nekk nag la nga xamante ni ci kàddu yooyu la ñuy topp. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci benn mbir wax nag la xew foofee ne ca diwaanu Kumaare, di ab village bu nga xamante ni mi ngi ci gox bu ngi naan Malamine Ñaani ci département bu Koumpentoum. Askan wa nga xamante ni nag ñoo fa dëkk daal nag jamono bii mbokk yi nekk ci ab nag njàkkare yu rëy rëy gannaaw sax ay taw yu métte métti yu nga xamante ni dafa itam nag daal di amoon daal ñaari doomu aadama nag daal di ci ñàkk seen bakkan gannaaw sax ab dënn bu nga xamante ni dafa daal di wàcc seen kaw jaaree fa daal di faatu. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Mu nekk daal nag benn góor gu nga xamante ni mi ngi yokki turu Salim Ndiaye, toll ci 42 at, moom sax àndoon ak soxnaam ak ay doomam nag doon dem ci tool ba nag moom sax nañ daal nag lay tam nag dënd bi nag daal di wàcc sa kawam sax mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam ak benn doomam bu nga xamante ni mi ngi yokki turu F Ndiaye, toll ci 8 at. Ñoom ñëpp nag sax nekkoon ci seen itam nag charrette bu nga xamante ni daal da doon topp yomb bi nag ngir itam nag ñibbi. Soxnaam itam nag bi nga xamante ni mi ngi yokki turu Sengom, toll ci 36 at, moom itam daal nag neen sax.
Jëlee na ci nag ay gaañu gaañu yu méttee métti, ak itam nag beneen xale bu nga xamante ni mu ngi toll ci 6 at di wekki turu Dee Njaay. Ñoom ñëpp sax neen daal nag yóbbu nañ leen ci l'hôpital sax ngir mbokk yi mën a amal ab pàcc gannaaw gaañu gaañu yu métti yooyu nga xamante ni jël nañ ko ci dënn bi daal di wàcc seen kaw. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci askan wa nga xamante ni ñoo dëkk ci diwaanu Bof Escale, nekk ca commune bu Ndiaganiao. Foofu itam daal nag nde mbokk yi neen sax daal benn xale bu nga xamante ni mi ngi toll ci 3 at daal di wekki turu Pape Yaxam Fay, moom moo daal di dugg nag ci ab foos, daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi daal itam nag neen daal xale bi sax kenn seetlu ko woon itam nag ba jamono bu nga xamante ni daal nag sant nañ nag moo xew nag dugg ci foos daal jaaree fa daal di itam nag ñàkk bakkanam. Gannaaw sax mbokk yi ay waxtu yu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon wër daal ci lañ gis daal mbokk yi yére bi nga xamante ni nag moom la soloon nag looy daal nag sànnee nag moom moo attiré nag attention wu ña nga xamante ni ñoom la jëkkal. Ci lañ daal di woo élément wu gendarmerie itam sax ngir ñu nag mbokk yi itam nag daal di koy itam nag constaté, woo itam nag ña nga xamante ni nag mbokk yi ñoo élément wu sapeur pompier ngir itam nag yóbbu néewam fële ca morgue bu l'hôpital Grand Mbour ngir saa amal ab autopsie. Mbokk yi, commune bu Bignona itam nag ñoom itam sax jamono bi ñu ngi ci ak njàkkare gannaaw sax bisub samedi yemoo woon ak 8 fan ci weeru août atum 2026 ñeel daal benn waay bu nga xamante ni mi ngi yokki turu MS Ba, di ab commerçant juddu atum 1972, dëkk ca quartier Plateau. Moom itam daal nañ ko daal di fekk nag mu daal di itam nag ñàkk bakkanam ca quartier Château d'Eau. Neen daal nag moom sax ci benn diplôme daal nañ ko daal di fekk mu ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar, ndaxte ay waxtu yu nga xamante ni nag ay mbokkam ñu ngi ko doon wër gisuñu ko, dugg daal fekk ko nag mbokk yi ci anam bi nga xamante ni noonu la daal di ñàkkee bakkanam. Circonstance yi tax mu faatu nag ba tey jii nag kenn xam ko mbokk yi, waaye daal ibbi nañu ab l'enquête nag ngir mën a leeral bu baax a baax mbir mi lan moo làkkatu ci ginnaawam. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci benn mbir, wax nag ci mbirum xale bu góor bii nga xamante ni mi ngi yokki turu Fula Bayla Kanté, di ab ressortissant guinéen nag moom sax nag daal dinay ñàkk bakkanam daal mbokk yi guddip aljuma jëm samedi foofu ne ca quartier Sinthiang Oulata nekk nag ca diwaanu Vélingara. Neen daal nag moom sax nekkoon nag ab benn dawalkatu Jakarta bu nga xamante ni mi ngi woon ci commune boobee nag féetee ci diwaanu Vélingara. Ak daal lu mënti am sax neen nag moom mi daal am na nag ay itam jàppante yu nga xamante ni xewoon na diggante nag itam moom daal ak ñenn ñu nga xamante ni ñoom la itam nag dëkkaloon. Bokk na sax ki di tudd Ibrahima Cissé, di ab menuisier métallique dëkk ci gox goowee ne, ak ka nga xamante ni nag mu di MJ di ab gardien. Waaye tamit nag itam sax nag mbokk yi daal nag ak ñeneen ñu nga xamante ni daal nag mbokk yi tudd nañ leen ci mbir moomee ne. Waaye tam daal nag mbokk yi daal mbir mi jamono bii lëndëm na lool, waaye daal nag moom Fula Baylo Kanté daal jàpp nañ sax ci itam nag ay jàppante yu nga xamante ni nag doxoon na diggante moom ak itam ñooñ daal ci loolu la daal di itam nag faato. Jamono bi daal nag mbokk yi nañ loxo daal ñenn ñu nga xamante ni nag dañoo njort ñu ko sax nag ñooñee daal seen itam nag loxo dafa laalee ci génn àdduna xale bu góor boobee ne. Jamono bi daal nag mbokk yi ñu ngi xaarandi autopsie bi daal di génn ngir xam mbir mi ana fan lay mujjee ci loxo yoon. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ànd ak yéen ci seen faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, comme niñ leen ko waxee ci xibaar yi, benn xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Fula Baylo Kanté, moom nag dafa daal di génn àdduna ci anam bu doy waar, ndax xibaar yi nee na moom ab ressortissant guinéen la boo xamante ni mi ngi toll ci 26 at. Dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw ay gaañu gaañu yoo xamante ni am na ko ci jàppante yu nga xamante ni xewoon na ci guddib aljuma jëm samedi ca quartier Sinthiang Oulala nekk ci diwaanu Vélingara. Xibaar yi ne Fula Baylo Kanté, ressortissant guinéen âgé de 26 ans, a succombé à ses blessures après une bagarre survenue dans la nuit du vendredi au samedi au quartier Sinthiang Oulala de Vélingara. Mbokk yi nag xibaar yi joxe un peu description ci itam nag maanaam mandarge xale bu góor bi nga xamante ni moo faatu, ndax moom nee nañu célibataire la, amul soxna, waaye tamit nag amul ay doom. Moom daal jakartaam la yoroon di ko dawal ci biir commune bu Vélingara. Waaye xibaar neen daal moom sax dafa itam nag génnoon kër nijaayam ba nga xamante ni moom la dëkkoon, dem dëkki feneen. Waaye tamit encore moom mi faatu, gendarmerie mu ngi ko doon wër, ndax xibaar yi ne le défunt était activement recherché par la brigade territoriale de gendarmerie de Vélingara dans le cadre d'une affaire de menace présumée avec arme blanche, notamment des coupe-coupe. Loolu la xibaar yi wax. Nee na daal moom mi nga xamante ni tey ji mbokk yi moo faatu, laataa muy faatu brigade territoriale bu gendarmerie bu Vélingara mi ngi ko doon wër.
Xibaar yi nag nee na li tax ñu ko doon wër nag moo daal ay menaces de mort yoo xam ni mu ngi ko doon amal jëmale ko ci xale bu góor bii nga xamante ni ñu ngi koy wax Ibrahima Cissé. Waaw, Ibrahima Cissé di ab menuisier métallique, moom nee nañ xale bu góor bi faatu daf ko doon menacé. Waaye tamit am keneen koo xamante ni ñu ngi koy woowee M Jeeju, di itam nag ab gardien ci benn pharmacie bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Vélingara. Waaye xibaar yi ne dans la nuit des faits, une personne ayant requis l'anonymat aurait alerté le commandant de la brigade de gendarmerie de Vélingara, signalant la présence de Fula Baylo Kanté qui aurait été en train de provoquer les deux gardiens. Kon ñoom gendarmerie teel nañoo jot ay xibaar daal xale bu góor bi faatu dafa ñëwoon ci béréb yooyu di menacer mbokk yi ña nga xamante ni nag mbokk yi ñoom ñoo di maanaam kenn ci ñoom di Ibrahima ak kii di M Jeeju mbokk yi. Waaye daal ak lu mënti am, xibaar ne nag ci loolu daal bi nga xamante ni gendarmerie ñëw na, le commandant de brigade accompagné de ses hommes s'est immédiatement rendu sur les lieux. À la vue du véhicule de la gendarmerie, le présumé mis en cause aurait toutefois pris la fuite. Mbokk yi, ci jamono bi nga xamante ni gendarmerie ñëw na ngir intervenir ci liñ leen yëgal ne leen daal am na xale bu góor boo xamante ni mi ngi fii di jàppante ak ay itam nag nit, bu ngeen gaawul làmbaay mën na cee ñaaw, ñëw leen ngeen intervenir. Mbokk yi, gendarmerie ñëw amal ab constat, amal ab descente, ñëw di xool. Waaye malheureusement bi ñu ñëwee mbokk yi, dañoo fekk xale bu góor bi daal di daw. Kon donc donte nag gendarmerie def na liggéeyam, ñëw di xool, ñëw sur les lieux ngir itam nag teg loxo ka nga xamante ni daal mbokk yi moo fa nekkoon di def trouble ak a menacé, ngir itam nag mbokk yi assurer sécurité ña nga xamante ni ñoo fa nekk. Mbokk yi daal gendarmerie ñëw na sur les lieux ngir jàpp ko moom Fula Baylo Keita moomu. Waaye daal mbokk yi kenn gisu ko, boobu dafa daal di daw. Xibaar yi nee na bi nga xamante ni daal gendarmerie dem na, moom Fula Baylo Kanté, autant pour moi, ñëwaat na andi la nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di jaaseem, ñëw pour songu kii di Ibrahima Cissé. Ci noonu nag mbokk yi la xeex bu métti métti daal di am, ndax xibaar yi ne une violente bagarre aurait alors éclaté entre les deux hommes. Au cours de l'affrontement, Ibrahima Cissé aurait porté deux coups de couteau à son adversaire, le blessant grièvement. Kon daal mbokk yi, bi xeex bi amee seen diggante moom Fula Bayla Kanté ak ki nga xamante ni moo di Ibrahima Cissé, xibaar neen daal moom Ibrahima Cissé jël paaka jam ko ñaari jam-jam adversaire am boobu nga xamante ni daal nag mbokk yi loolu dox na seen diggante. Ci noonu nag mbokk yi, bi nga xamante ni daal jam-jam yi am na ba seen adversaire gaañu, ci daal mbokk yi la ñu ñëwee jël ki nga xamante ni moom moo di Fula Baylo Kanté, yóbbu ko ca centre de santé bu Vélingara, ca kër docteur, ngir sax ñu amal ab prise en charge médicale. Malheureusement nag mbokk yi, biñ ko yóbbee, waa kër docteur di def seen liggéey, def lépp lu ñu mën pour sauver ko. Waaye daal xibaar yi nee na malgré sa prise en charge médicale, il est décédé environ 2 heures plus tard des suites de ses blessures. Maanaam moom daal bi ñu ko yóbbee bëggoon mu wér ngir sax après nag gendarmerie mën cee dugal loxoom. Malheureusement mbokk yi, moom Fula Bayla Kanté moomu dafa daal di ñàkk bakkanam. Boobu nag mbokk yi ñu daal di koy yëgal élément wu gendarmerie. Xam nga nag yu mel ni mbokk yi, mbirum faatum bakkan nag bu amee ba wax ko waa gendarmerie, ñoom itam il faut ñu ñëw def seen liggéey. Ni ñuy defee seen liggéey nag moo di ibbiwaat ab l'enquête, sofaat ca la nga xamante ni commencé woon nañ ko nag mbokk yi. Ci daal la ñuy wax ne nag xale bu góor bi da doon xeex. Ci xeex boobu nag mbokk yi, ci lañ ko waxee ni nag moom ak Ibrahima Cissé moomu ñoo doon xeex. Ci nag la Ibrahima Cissé jël paaka jam ko ko ñaari jam-jam ci biir. Ndax xibaar yi ne l'auteur présumé des coups de couteau, Ibrahima Cissé, a été interpellé dans la nuit par les éléments de la brigade territoriale de gendarmerie de Vélingara. Kon moom daal ñëpp xam nañ ni moom la, ndax koo xamante ni yéen ñaar yéen doon xeex, koo xam ni yaa jël paaka jam ko ko.
Kon kooku, mbokk yi, ak lu mënti am daal, xel yépp ci yow lay dem. Moo tax, mbokk yi, biñ ko jàppee itam nag, maanaam kenn du ko wax ni reyoo, mais à 94% xel yépp ci moom lay dem. Te ensuite tamit am na ñeneen ñoo xamante ni, mbokk yi, fekkee nañu, am na luñ ci jot a wax. Waaye daal ak lu mënti am, moom mi nga xamante ni daal moo faat di Ibrahima Cissé daal, mbokk yi, jamono bi moom mu ngi ci loxoy gendarmerie. Léegi nag ibbi nañu ab l'enquête ngir gën a xuusani pour xam dëgg-dëgg daal lan moo poussé moom Ibrahima à ce que nag mu daal di koy jam. Moo tax daal xibaar ne une enquête a été ouverte afin de déterminer les circonstances exactes de cette altercation et d'établir les responsabilités dans cette affaire. Après nag dinañ xam kan moo def, kan moo tooñ. Mbir yooyu yëpp dina itam nag tax ba ëllëg ci biir, mbokk yi, bu dossier bi àggee ci kanamu yoon, ñu xam fan lay mujj. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, mbir mi fi la toll. Waaye daal xibaar yi ne mbir mi la ko sabab daal moom moo di ay menaces de mort jóge ci moom mi nga xamante ni daal moom moo di xale bu góor boobu ñëw di menacer Ibrahima ak ka nga xamante ni moo di M Jeeju. Waaye ñoom ñaar daal am na loo xamante ni nag dox na seen diggante kooku. Le reste nag, mbokk yi, il faut ñu xam mbir mi fan lay daal di mujjee, pour ñu xam itam nag, mbokk yi, bi gendarmerie di wër kooku fan la jaar, ak bi mu ñëwaatee lan moo tax Ibrahima Cissé woowu gendarmerie, ak tamit lan moo ko poussé ba mu itam nag jël paaka. Mais rappelons ko aussi nag ka nga xamante ni tamit moo faatu, nee nañ daal ñëwoon na andi ab jaaseem di leen menacer. Waaye ensuite tamit moom mi faatu itam nag nee nañ sax kër nijaayam la nekkoon, génnoon na fa. Loolu lépp nag, mbokk yi, xibaar yi ñoo ko xamle. Waaye daal fii la mbir mi yam. Li waxkat ba naan nag am ay du yem ci bopp borom. Peut-être xam naa ni itam nag moom bi ko gendarmerie di wër, bu taxawoon ñu wóolu ko, dinañ itam nag mën a régler mbir mi. Waaye ñoom itam nag ña nga xamante ni itam nag ñoo faat wala kii faat, amaana moom itam nag bu demoon wax gendarmerie kat kii ñëwaat na ci man, amaana du ak fii. Waaye nag ak lu mën ci am, mbir maa ngoog mi ngi ci loxo yoon. Fii lañ ci tollagum. Lépp loo xamante ni daal, mbokk yi, beesal na ci, incha Allah daañu ci ñëwaat ak yéen. Mbokk yi, dañuy enchaîner ak yéen rek ci seen motivation du jour. Mbokk yi, am na bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog daldi sentir absence su benn nit, mbokk yi. Absence nit kooku nag, mbokk yi, du koo xamante ni daf ko doon defal teraanga, du nit koo xamante ni dafa daan ñëw këram suba ngoon guddeeg bëccëg ngir wax ko lu ko neex, mais contraire bi la. Ndax yonent bi nga xamante ni, mbokk yi, Yàlla yónni na ko, façon métital bu ne dund na ko, ba tax na am na benn jigéen boo xam ni xam naa daa mel ni Aminata Thiam rek, waaw, daa mel ni Ami Thiam wala Aïssata Thiam, da daan bale këram ba mu set, lépp luy mbalit mu jël dajale ko, xaar ba benn heure bi, bu xoolee gauche gisul kenn, xool droite gisul kenn, ñëw xëpp ko ci buntu këru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag instant boobu la Yàlla tàmbalee di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom soxna si daal, mbokk yi, def na ko mois de janvier. Bu yonent bi xëyee génn këram gis mbalit bi, bale ko tonni ba mu baax, teg ko fa mu koy teg, bu ñu waree tuuli mbalit bi tuuli ko. Mois de février, du lundi au dimanche, 4 semaines soxna si def loolu. Mois de mars, mois d'avril, mois de mai, mois de juin, juillet, août, septembre, octobre, yonent bi saa yu xëyee gis loolu, waaye moom du onk, du dem àq si, day toog rek xam ni kii daal lii moo ko sóob ci man, naa ko bàyyi ak Yàlla. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu toog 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 ay fan, bu xëyee xaar pour gis mbalit boobu du gis. Mu ne man daal am na mbalit bu fi daan ñëw, te xam naa ni daal am na soxna soo xam ni moom la ñu wax ni kat moo ko fi doon def, gëj naa ko gis. Kon jot na ci man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naa dem xooli femme boobu lan moo ko téye. Waaye mbokk yi, Moustapha yemul foofu. Yonent bi demul ak loxoy neen. Rasulillahi xool mboolee mi teranga bu doon jamono bii pour ngeen digg ma, maanaam ma digg ni Ami Thiam daa feebar ak lu muy bëgg-bëgg lekk yépp, dinaa dem xool pura.
Ami Thiam ku ko bëgg la. Dinaa xooli paquetu raisin yooyu, dinaa xooli pomme, dinaa xooli banana. Am na sax mbokk yi xeetu boisson boo xam ni boo duggee ci station yi di nga ko fekk. Bëgguma def publicité bi nag, waaye man boisson boobu ni may def man ak Yàlla rek ñoo ko xam. Waaw, boisson boobu moom mbokk yi xam naa ni moom man daal Yàlla baax na ñi ko créé, xam naa ne faa mu wax ak ñoom. Boisson bi yenn saa yi su may sol essence jaar ci station bi lu mu gàtt gàtt moom dinaa dugg jënd ko. Te li ma jaaxal moo di 1000 francs et quelque lay jar, waaye man mën na ci jënd ñaar naan tellement que dafa neex. Seydina Muhammad mbokk yi, pour ngeen dégg ma rek, teraanga yooyu yëpp mu def ko ci mbuus, woo ci saxaaba yi ñenn ni leen kaay leen gunge ma, ndax am na benn soxna boo xam ni saa yu ma xëyaan dama daan fekk mbalit ci sama buntu kër, waaye ko ki na ko gis, kon kaay leen ñu ànd mbokk yi. Yonent bi ñëw nuyu, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ne ko waaleyka salaam, lan nga bëggoon? Mu ne ah, soxna diw laay laajte. Ñu ne ko soxna diw kat daa feebar, waaye yegsil mu ngi ci biir. Ñu ne soxna si, soxna diw kat am nga gan. Ñu ne ko, mu ne kan la? Ñu ne ko Seydina Muhammad. Mu ne Seydina Muhammad lan lay wut sama kër? Ñu ne ko ah, en tout cas de ñëw na fi. Soxna si jug bëgg a jug, Rasulullah ñëw ne ko noo toogal, dangaa feebar, dama laaj ñu ne ma kat sa yaram neexul, teraanga bi yow laa ko andil di la masaw. Soxna si jooy ne ko yow Seydina Muhammad, ak lu ñaaw li may def yépp, ak lu bon la may def yépp, daan bale sama kër, mbalit ba gën a bon laay sotti sa buntu kër, mosoo maa ñëw àkk si. Tey jii nga ñëw seet si ma parce que dama feebar, ndax dangaa sant ni mbalit bi ñëwul. Waaye dëgg-dëgg nag yow mi Yàlla la yónni. Bis ni ki tey dugg naa ci diin l'islam, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah mbokk yi. Kon loolu mooy diplomatie. Nit même ak loo mënti dégg, na ngay jéllale, na ngay jéggal mbokk yi. Kon rasulillahi jàngal nañu mbokk yi tolérance, rasulillahi jàngal nañu pardon. Waaye yonent bi nag mbokk yi, rasulillahi jàngal nañu maanaam jéggale, jéllale ak tolérance mbokk yi. Kon képp koo xamante ni mbokk yi ñun ñii nit mu ngi leen di def lu ñaaw, mais fayee ko lu baax. Bu la nit defee lu bon nga fayee ko lu bon mbokk yi, kon du kon maanaam du mujj fenn. Nañu jël jikko boobu mbokk yi saxoo ko, ndax réew mi jamono bi laajul waxante lu ñaaw, réew mi jamono bi laajul fayantoo, réew mi jamono bi laajul yàqante. Réew mi xam ngeen lu mu laaj mbokk yi, ànd doon benn, ñi bokk ndeeg baay nañu ànd, ñi bokk bërëb liggéeykaay nañu ànd, ay wugg sax nañu ànd. Ah kon macha allah mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Yàlla na Yàlla def jàmm. Fàttali leen nag mbokk yi terrain yu am solo yi nga xamante ni Ami Thiam borom Thiès Habitat mu ngi koy jaay fii ci diwaanu Thiès kaay fa ñu naan itam nag ca lotissement Jatakan, di ay terrain yoo xamante ni nag mbokk yi digganteem ak ginnaaw Zac ba 10 minutes nga koy daw bu dee oto nga yor. Lotissement yu positionné wu 1 million 200 la koy jaayee mbokk yi. Ku ci bëgg rek incha allahu rabbi boo ñu contacté ñu boole ak moom mbokk yi. Numéro bi 76 290 40 33 la. Waaye daal am nañ mbégte kontaan mbokk yi. Groupe bi itam mën ngeen ñëw def sin ci 76 290 40 33, incha allahu rabbi daañ ci dugal ñëpp incha allahu rabbi. Kon nag foo ay nekk ci biir réew mi rek ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah, alaaj Mawar Mbaye. Waaye nag nuyu bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem kilifa dina yi nga xamante ni mbokk nag ñoo nekk Thiès macha allah, ak ci biir réew mi yëpp nag. Sëñ Babacar Sy Mansour ñaana ko Yàlla na Yàlla dolli ko wér. Ah sëñ Muntaxa Bachir Mbacke ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem xalif généraux Cheikh Mahi Niass, sëñ Abdoulaye Thiaw Laye, ñoom ñëpp rek macha allah mbokk yi. Waaye tamit nag nuyu Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi macha allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, nuyu waa Angleterre macha allah. Waaye moom itam nag Oustaz Medoune Diop yaakaar naa jamono bi mu ngi koy tourné, moom mu ngi ci London macha allah, ñu ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyu bu baax a baax Imam Mansour Diouf bu Tivaouane, ziar ko moom itam nag ndokkeel ko ci gàmmu gën jëm sëñ Sidi Ahmed si Ibnu sëñ Babacar Sy Mansour, moom itam di ko nuyu bu baax a baax macha allah. Maa ngi nuyu sama yaay Adja Mada Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama jigéen soxna Aïssatou Kane borom kër Yakhady Evans, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye nag monsieur le gouverneur Serigne Babacar Kane, nga xam ni nag mbokk yi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi ko def ca Kaffrine. Loolu nag mbokk yi képp kuy doomu Thiès war nga ko rafetlu, ndax doomu Thiès la. Waaye Kaffrine nag fa nga xamante ni fa nga nekk gouverneur daal, mi ngi fay def liggéey bu am solo, moom le gouverneur Babacar Kane, ah Khalifa Babacar Kane, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax macha allah. Mbokk yi tamit nag nuyu bu baax a baax alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu wér, alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, ñu ngi koy ziar. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyu bu baax a baax macha allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyoo Haji Moussa Basel, waa maa ngi koy ziar moom Mamadou Basel itam nag di suñu ambassadeur, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa Ndukumaan yëpp nag maa ngi leen di ziar bu wér, macha allah, góor a jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, macha allah. Soxna Waxuna Chiru ñu ngi koy nuyu, maa ngi nuyu tamit nag soxna Aminata Dieng borom màggal gi, maa ngi koy ziar bu wér. Haji Moussa Dia borom Kidira, maa ngi koy ziar moom itam nag, macha allah, di ko ndokkeel bu baax a baax ci màggal gi mu jógee ak coono yi. Ziar itam nag bu baax a baax, macha allah, suñu waajur sant lii nga xam ni nag moom mooy borom ñebbe yi, maa ngi koy ziar bu baax, macha allah, ak suñu frère boobu, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Nuyu tamit nag jaaw Barcelona, Alaaji Mamadou Soumaré, maa ngi koy ziar ak képp rek koo xamante ni macha allah mbokk yi yaa ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, tudd nañ leen suñ biir xol mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, képp ku am fait divers rek mën nga ñu ko yónnee ci 76 290 40 33, 77 618 62 08 mbokk yi. Nuyu bu baax a baax borom kër gi, yàlla na yàlla defal ko jàmm, macha allah mbokk yi. Kon daal mu ngoog, burdu yi nekk suñu kanam nag, yàlla na yàlla motal lépp, macha allah. Burdu yi nag xam naa calendrier bi incha allah à partir de jeudi rek incha allah bi mbokk yi, fu ñu jëm rek ci ñi nga xamante ni nag ñoo nekk kese itam nag oyof ñëw ànd ci ak ñu rek, macha allah mbokk yi. Yàlla na yàlla def jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.